Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di wax ne ndaje tey bi solo si maanaam mooy nekkoon ne daje ak sunu ay membres en tant que président du Mouvement pour le développement et l'entraide Ànd Defar Suñu Gox, daje ak sunu ay membres, waxtaan ak ñoom, échanger ak ñoom, partager ak ñoom, mais bokk benn moment de bonheur boo xam ne nii li ñu réalisé ci 2023 bi yëpp ñu échanger ci, mais aussi naal ay mbébét yoo xam ne dañ koo jëmale ci 2024 bi, muy ay perspectives, c'est-à-dire l'avenir. Loolu tey mooy nekk li nga xam ne moom la fi dajale woon tey. Waaw, mouvement bi ñi ngi ko formé, maanaam ñi ngi ko sos en 2021, précisément le 12 juin 2021, mu am récépissé le 1er novembre, le 11 novembre 2021, juridiquement reconnu. Bilan bi sax defoon nañ ko bële passé, defoon nañ bilan parce que chaque année dañuy jàpp ne exercice lañ koy considérer au niveau du Mouvement pour le développement et l'entraide Ànd Defar Suñu Gox. Année bële passé defoon nañ benn bilan. Bilan bi ñu defoon mi ngi tolloon ci 10 millions 5 mille 100 francs su ma juumul. Année bii on avait fixé benn objectif de 7 millions, on est à 8 millions et quelques ci année bii. Globalement on a fait 18 millions 6 mille 250 francs de 2022 à 2023.
Ci lan ngeen ko def?
Ci liñ ko def mi ngi nekk ci volet sécurité, muy éclairage public, ci volet environnement, muy set setal ak désherbage ak nettoyage des écoles, ci volet éducation, muy cours de vacances, distribution de kits scolaires, muy ci wàllu santé, muy ay dons yoo xam ne jox nañ ko ay postes de santé, mais aussi journée de consultation gratuite avec don de médicaments yoo xam ne def nañ ko. Ci wàllu li nga xam ne moom mooy environnement ba tey, on a fait reboisement et cetera. Ci loolu daal lañ ko dugal, mais aussi on a fait du social, mu nekk ci wàllu ay denrées alimentaires yoo xam ne jënd nañ ko, ay def ay conférences yoo xam ne def nañ ko, religieuse précisément, mais aussi def tamit li nga xam ne nii moom mooy tournoi de football, parce que sport tamit ci la bokk. Loolu mooy li nga xam ne def nañ ko, mais aussi jënd nañ ay nag ci tam xarit, ay enveloppe ci tabaski et cetera. Globalement boo ko boolee moom mooy nekk 18 millions 6 mille 250, compte non tenu des sociales yi nga xam ne nii dinañ ko demander mouvement bi mu yëkkati alalam di ko def, mais loolu xam nga du ko mën a justifier au niveau de l'assemblée générale. Ci gàttal, xaalis boobu jógewul fenn fudul ci mouvement yi, amul kenn ku ci def sa dërëm. Je suis très clair et formel. Xaalis boobu jógewul kenn ku dul ci mouvement yi, amul kenn ku ci def sa dërëm. Du état, du autorité politique, du autorité coutumier, du bonne volonté, du kenn ku dul ay sympathisants ak ay membres am. Perspective yi am mooy nekk ci dynamique bi ñu nekkoon, parce que li amoon solo mooy ñu déglu ñun en tant que président, en tant que bureau assemblée bi, ci orientation yi ñu bëgg a yóbbu fi nga xam ne moom mooy mouvement bi. Déglu leen bu baax, échanger ak ñoom bu baax profondément, déglu seen xalaat ak seen orientation, seen vision, parce que ñoom ñooy définir vision mouvement bi. Ñun duñ def lu dul conduire ko. Biñ leen dégloo, recueillir nañ ci liñ bëgg ñu doxe ko noonu. Ci fiñ nekkoon am na lu ñu retenir, am na lu ñu maintenir, waaye am na loo xam ne yokk nañ ko ci muy lu bees loo xam ne bëgg nañ ci doxe, am na loo xam ne ñi ngi ci discuter ba léegi jeexagul. Je pense que loolu mooy daje bi nga xam ne daje woon nañ ko, muy lu demee ne liñ maintenir kit scolaire, luñ maintenir les social et cetera et cetera. Mais bëgg nañ renforcer waat li nga xam ne ni moom mooy set setal bi ñuy def, muy investissement humain, mais aussi bëgg nañ ci yokk li nga xam ne mooy prison mag bu Jurbel, ñu yóbbu fa ay don wala daara alxuraan yi et cetera. Yooyu bëgg nañ ko, budul bii di bee wala yëpp. Kon loolu daal mooy li nga xam ne tey mooy yiñ ci bëgg a yokkaat ci naal yi nga xam ne doon nañ ko naal, mais buñ ci wàññiwul dara, buñ ci yokkul dara, duñ ci wàññi dara, incha allahu taala. Waaw, mouvement bi comme li ma la waxoon moom laa lay waxaat léegi. Man président Cheikh Kane Diop, citoyen laa te citoyen laay bëgg a doon te moom laay sàkkoo doon. Kon élection yi ñu dëgmal, dinaa jël sama carte, dinaa ko ci sànni, dinaa voter te dinaa voteloo ay nit, parce que am naa sama ak njaboot. Ki ma jàpp ne moom moo gën ci réew mi, waxuma ki gën ci mouvement bi, waxuma ki gën ci man, ki ma jàpp ne moo gën ci réew mi, ki ma jàpp ne doxalinam wala li ñu yaakaar ci moom dëppoo na ak vision mouvement bi, su boobaa man dinaa góorgóorlu sama kéemtalaay kàttan pour man ak ñi ma déggal ñu jël sunu carte ak sunu xob sànnil ko kooku. Damay jàpp ne le moment venu ñun dinañ ci def suñu déclaration, mais pour ce moment là je m'en arrête là. Mouvement bi tout le temps am na décision.
Jël na décision yàgg na ci lépp looy gis muy dox, mais rythme bi nit ñi di doxee ak li ñu comprendre ci ñi yor réew mi ni ñuy doxee ak ñi nekk ci biti, ñun liñ ci comprendre jàpp nañ ne ñoom acteurs yi koy football sax comprendre luñ ci. Parce que li am bettuñu ñun waa mouvement bi, du ma la wax président de, bettuñu ñun waa mouvement bi. Moo tax bi ñëpp di dajale presse ci veille 24 heures, 48 heures di wane seen bopp, ñun xam nañ ne loolu ñu jëm du am. Waa xam nga nag ñooñu ñuy xas, honnêtement man Sénégal laa dëkk, Sénégal laa tiitaroo, Sénégal laa am, rawatina Diourbel, ñoo leen tane ci démocratie. Honnêtement ñun ñoo leen tane ci démocratie, parce que ñit ñi dañu jàngul, defuñu parcourir ñu. Waxuma nag suñu démocratie mi ngi dox de, mais ñi ñuy xas laa la wax, ñun ñoo leen tane. Parce que ba ci Amérique bi ñuy naatable ne démocratie la, seen ancien président bi nga xam ne moom lañ fa jëlee, moom moo dem ci li ñu wax songu le Capitole. Te loolu président de la République bu mën a def loolu, kon ñooñu bu fekkee dañ leen di jël di leen ndamu, te ñun du Senghor moo ko mas a def, du Abdou Diouf moo ko mas a def, du Ablaye Wade moo ko mas a def, du Macky Sall moo ko mas a def. Mais démocratie bii ci Sénégal ñuy wax nag dafa am loo xam ne bu ñu ñëwee ba ci cëppaandaw gi, ñu waroon a dem ci suñu élection à 10 heures des élections, nga jëlee li nga bind sa décret ne far nga li nga xam ne moom nga faloon. Loolu tamit nekk na loo xam ne lu doy waar la, lu metti la, lu diis la, parce que tamit ñi nga xam ne ñoom nga ko séqal ñu si ay naataangoo, ñoom yoruñu xaalisu état, seen ay dërëm ak seen i ñaar dërëm ak seen xaalisu militant moom lañ am. Ñu defar seen ay t-shirt, defar seen ay pare seen ay caravane, jënd seen carburant, def seen xaalis yépp ci liñ amoon ci campagne bi. À 10 heures des élections nga ne far nga ko ba pare di woote waat dialogue pour di xool ban date lañ koy jàpp te naan bëgguma réew mi. Loolu tamit lu doy waar la. Mais wax dëgg fa Yàlla, ñi ñuy xas ci démocratie moom ñun ñoo leen tane, parce que tamit ñun sénégalais yi bu ñu réere mbir, bu ñu topp mouvance bi dem rek ba tax ñuy xas suñu bopp ci suñu ay nawle yoo xam ne ci bitim réew lañ ne. Bu ñu nekkee ci biir nanu fóotante suñu linge sale, mais ci biti man du ma nangu kenn ko fay nekk di ñëw di ñu xas wala nga ñu néewal doole, parce que li am Sénégal amul fenn. Léegi nag il faut que ñu comprendre benn affaire, muy convoitise bi nga xam ne moom moo am Sénégal. Sénégal, c'est la porte de l'Afrique. Loolu bunt la boo xam ne ak position géographique boo xam ne Sénégal am na ko, amul benn dëkk ci Afrique bu ko am. Ouverture bi mu am au niveau de l'océan Atlantique, amul benn dëkk bu ko am. Mais beneen bi ci topp mooy Sénégal tey gaz bi fi feeñ, pétrole bi fi feeñ, bu ñu deful ndànk ñun ci suñu biir dinañ ñu jaxasee lëmbe ñu bañ indil suñu bopp fitna ak problème yoo xam ne dinañ yéeg ci gaal goo xam ne duñ xam fan lay teere. Te loolu du kenn ku dul ñi ci biti bëgg ñu koo teg, ñun nañ ko lànk, nañ ko bañ tamit. Loolu nekk na loo xam ne Sénégalais bu ñu nekk war na ci mën a xalaat bu baax a baax, andi ci ay jàngat.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.